Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Di nuyu soppee Almisbaax yépp, di ndokkeel jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Almisbaax. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu defal jàmm ak xéewal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, am mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci suñu fajari dimaas yi, ni ñu ko baaxoo defee, di waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xamante ne moo ci aju, ndax li mu bokk ci jaamu yàlla wala moom ci boppam sax mooy ak jaamu yàlla. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon: addu'aau huwal ibaada. Ñaan mooy ak jaamu yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala ci aaya yiñ tolloon, te mooy aaya yi nga xam ne day wax ci wàllu ñaan. Ma ne la woon ñaan kon mooy sàkku dara ci suñu borom subhaanahu wa taala. Wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu dacwata daaci ida dacaan falyastajibu lii wal yuminuu bi laallahum yarshuduun. Borom bi nee na saa yu la sama jaam ñi waxee anama, nee leen maa ngi, maa ngi. Kon ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu boole jàmmal, yal nañu boole defal sutura. Ku bëgg borom bi suturaal la, da ngay suturaal nit ñi. Ku bëgg yàlla suturaal la, da ngay suturaal nit ñi. Waaye nag danga koy ñaan sutura tey suturaal sa bopp, tey suturaal sa bopp. Ni ñuy bànneexoo ci yi nga xam ne mooy dal nit ñi, loolu ëpp na, loolu ëpp na. Daa mel ne rëbbu àdduna yóbbe na nit lu ne, ba day mujj yàgg sax dangay wax ne dund gi moom daanaka kenn nekku ci sécurité, ndax lijjanti bu metti ak kenn ku nekk rek am na loo bëgg a am loo xam ne boo moytuwut am yu dox sa kanam ak ni nga koy wute ba doo xoolati yu baree bari yoo xam ne yu araam la, te boo ko wutoon ba jot ci mu tàng jër ba sonal la. Ala kulli alin, borom bi subhaanahu wa taala mooy xafuuru, mooy raxiim, mooy asattaaru, mooy ki nga xam ne mooy suturaalekat bi, mooy jéggalekat bi, mooy yërëmekat bi. Yal nañu boole suturaal, yal nañu boole jéggal, yal nañu boole yërëm.
Nee na buñ ko ñaanee rek mu nangul ñu. Kon nañu ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Man mi leen ciy soññi, yéen ñi koy dégg te war a ñaan seen borom, buñ ci tàyyel. Nañuy génnee sarax te yàlla rekk tax. Gannaaw sarax ba nañ ca ñaan suñuy soxla. Nañ ko jullil te jëmmam dong tax. Ginnaaw bi ñu sëlmalee nañ ko ñaan suñuy soxla. Nañ seral xolu ku ñu yaakaar ne bu ne yaa rabbi mu wuyu ko ba xolam sedd, ñu sàkku ci moom ñaan mu ñaanal ñu suñ digganteeg suñ borom subhaanahu wa taala. Buñ noppee nag góorgóorlu dem sabab lu ji, ndax borom bi subhaanahu wa taala dalaa jàppandilal ay yëf yoo xam ne mënal nga ko sa bopp, ndax kàttanal na la ba noppi. Boo toogee di ko ñaan te defoo ci ay effort yi du sotti. Booy ñaan wërsëg da nga cay boole nag xëy. Boo tollee ci jàng métier nga jàng ko, boo tollee ci wuti liggéey nga wut ko, boo ko amee nga fonk ko, lim lay wërsëgale nga bañ koo yàq, bañ cee jënd loo soxla wut, bañ koo yàqte, def ci farata, waajal ci sa ëllëg sa kemtalaayal kattan, te di ko ñaan mu barkeelal la. Ndax yi ma wax ni yépp mën naa daje ci loxol nit, bu fekkee barke nekku fa du am benn solo. Waaye lu gën a néew loolu wala lu ko gën a yéeme mën naa nekk ci loxoom, borom bi defal ko ca barke, mu doon loo xam ne dayo ba muy am ak solo sa muy am day jéggi dayo. Kon nag di ko ñaan mu defal la ca barke. Yow miy ñaan lu ci sëb sëy, ndax sëy bi daa naqari wala sama jëkkër nangam, bu dee ku jigéen ki la, léeg-léeg na nga delloo si mbir yu baree bari ci sa bopp, xoolaat sa comportement, lan moo soppeeku ci man ba tax diggante bi naqaree nii. Bala ngaa ñaan lu ji nga jéem koo xool. Su fekkente ne ci col gi la nga jéem koo xool, su fekkee ci waxin wi la nga jéem koo xool, bu dee ci xet gi ngay xeeñ la nga jéem koo xool, bu dee ci àndandoo yi ngay àndal nga jéem koo xool. Boo xoolee yooyu yëpp ba noppi nag mën ngaa ñaanlu, ndax ñaana ngi fi. Bu boobaa borom bi subhaanahu wa taala gën laa dëgëral ci sab sëy, ndax loolu mat naa ñaan. Lu ko mooy ay bis gu jot nga dajeeg nit ne ko sëy ba, mu ne la sëy naa ko ba noppi. Yow mi góor it noonu, léeg-léeg ngay sikkal sa soxna te fekk sikk yu baree bari nag mën naa am mu nekk ci yow. Am na ci yoo xam ne delloosi ko ci sa bopp, nga xool ba xam. Boo xoolee ba noppi nag nga xam ne arijaalu xawwaamuuna ala nisaa yi, nga xam ne góor ci boppam nag daa war a góore, daa war a góore, tëb yenn détails yi réglé ko. Bu naree ñaaw nag tàqalikoo dagan na, dañ ko ragal a waxtaane rek. Waaye sëy moom keroog bañ koy takk ci jàkk ja lañ ko tasaale, waaye ànd ga daa gën. Ndax bu imaam di xutba la naan bu ngeen mënee ànd ngeen ànd ci njekk, bu ngeen ko mënul ngeen tàqalikoo ci njekk. Fa imsaakun bi maxruufin aw tasriixun bi ixsaanin. Waaw, bu ngeen di ànd ngeen ànd ci njekk, bu ngeen ko mënul ngeen tàqalikoo, waaye tàqalikoo gën a rafet, bu dara ñaaw. Ndax am na ànd boo xam ne tàqalikoo ku gën, am na ànd boo xam ne tàqalikoo ku gën. Amu leen jàmm guddi, amu leen jàmm bëccëg, ci ami bàkkaar la ku nekk di mujje ci moroomam. Boo moytuwut ku góor ki mën a guddee àll ba dugg ci naka sudut noonu, te jafe-jafe ak soxnaam ak ko yóbbe. Boo moytuwut soxna mën a dem di boole jeeka ñaan lu jeeka njawarlu ba dugg ci naka sudut noonu, nit la ko yóbbee. Te ànd bi doonul woon loolu. Ànd bi la ko taxoon a jóg mooy ànd ngir jaamu yàlla, ànd ngir déggal borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag nañuy ñaan mu musal ñu seytaane, ndax ab yàqkat la. Ndax seytaane dafa wax borom bi ne ko aadama mii nga ma jënde ak doomam yi, danaa ànd ak ñoom àdduna, luñ tabax ma toj ko, danaa ànd ak ñoom àdduna, duma leen may jàmm, duma leen may jàmm, danaa leen dikke ndeyjoor, danaa leen dikke càmmooñ, danaa leen dikke kanam, danaa leen dikke gànnaaw. Yoon wi nga rëdd muy siraatal mustaqim, di xàll wu rëy, di ab autoroute, ku ca jaar agsi ci yow nga gërëm ko, danaa dem ba ca digg ba ma ne fa faax. Waaw, ci diggu yoon walaay ferankulaayu, la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, danaa fa ferankulaayu, kenn du jàll. Balaa kenn ñëw ci yow danaa ko sëf ay yëf yoo xam ne sama taalibe lay doon man seytaane. Loolu la wax yàlla te nëbbu ko ko. Borom bi ne ko doxal, gaa yaa ngi noonu, waaye am na ci ñoo xam ne doo man ci ñoom dara, ndax ñooñu dañ maa bàyyi xel, dañ maa bàyyi xel. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Am na ci jaam ñi ñoo xam ne doo man ci ñoom dara, yàlla nañ ca bokk. Waaye yàlla nag ñooñu la tudde sama jaam ñi, ñoom doo man ci ñoom tus, ndax dañ maa bàyyi xel, dañ maa bàyyi xel, dañ may ñaan di muslu ci yow. Ndax seytaane dañuy wax borom bi ne ko musal ñu ci moom, musal ñu ci seytaane.
Aaya ji ma la jàngaloon dimanche ja ñu génn ca diggante Maryama ak yaayam ak Ximraan ak Zakariya, yaa ngay gis ba Maryama juddoo te doon jigéen, ndeyam ne Yàlla góor laa doon ñaan nga may ma jigéen, tudde naa ko Maryama. Dafa wax Yàlla ne maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane, maa ngi lay ñaan mu mucc ci seytaane. Boo amee doom da ngay ñaan borom bi musal leen ci seytaane. Boo nekkee ci sëy, sëb sëy neex, da ngay ñaan sa borom musal leen ci seytaane. Waxuma nga toog ak sa borom kër rek naan ko ñun kay Yàlla bu ñu cat dugg, Yàlla nañ mucc ci seytaane, te boo jógee def loo xam ne mooy indi seytaane ci kër gi, loolu moom daanaka yaa ne ci seytaane. Seytaane da ngay bàyyi yëfam. Seytaane am tan la, tan ku yor médd mu ñëw ci yow. Seytaane am tan la, ku yor médd tan dana ñëw ci yow. Boo bëggee mucc ci moom da ngay bàyyi yëfam, làqutu ci borom bi subhaanahu wa taala mu musal la ci moom. Booba la sa a'uuzu billahi mina shaytaani rajim yi di door a amee njariñ. Da ngay bàyyi yëfam, waaye dëkk ci lu ñuy tere, waaw, dëkk ci jëwante, ñàkk wóolonte, ku ne lañ bat moroomam, seytaane nag ci lay jaare daal di indi ay yëf. Moo tax làqutu ci borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ciy musal. Ñaan kon mooy sàkku mbir, laaj borom bi ne ko Yàlla nag ma defal dara. Am na aaya yu bari yu wàcc yu koy firndeel. Aaya jii ma la jàngal te jeexale woon ko ca ba Zakariya gisee Maryama mu yor loo xam ne joxu ko ko, mu laaj ko lii foo ko jëlee. Maryama ne ko sama boroom moo ma ko jox, min indillah, ndax muy may ku ko neex ci lu amul benn réglé ak heure. Foofee la Zakariya ñaane boroomam. Hunaalika daa Zakariya rabbahu. Nit day am yëg-yëg boo xam ne bu fa tollee bu wooyee Yàlla mu wuyu ko. Moo tax ñu lay moytandiku loo tooñ. Tooñ baaxut. Ku ñu tooñ jamono jëm yëkkatee Yàlla ñaan ko, borom bi da koy wuyu. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom ne ko waxal gaa yi ne leen nañ moytu ñaanu ku ñu tooñ, nañ moytu ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak borom bi kiiraay doxu fa, kiiraay doxu fa. Ku ñu tooñ rek boo wooyee Yàlla mu wuyu la, ndax moom bàyyiwut noonu yëf yi, kon àdduna yàqu, kon àdduna yàqu. Foofee la Zakariya ñaane boroomam ne ko rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu duaa. Yàlla maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan Yàlla may ma, habli, may ma, may ma doom, ndax yow dégg nga sama woote bi. Waaw, maa lay woo waaye dégg nga ma. Borom bi nee na moo ñuy musal, kon nañ ko ñaan. Yow mi ne ci ay njàqare, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay crise, borom bi nee na bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Xul man yunajjiikum min zulumaatil barri wal baari. Yàlla nee na kan moo leen di musal, kan moo leen di musal ci lëndëmi géej gi ak lëndëmi jéeri ji? Crise yi ngeen di jànkoonteel, ku ngeen yaakaar ne mu leen ci mën a génnee? Corona bii ne ci pénc mi, ku ñu yaakaar ne moo ko fi mën a jële? Bu dee takki masque, takk nañ ba sonn, teewul mu des fi. Bu dee raxasoo ay sel, raxasoo nañ ko ba sonn. Couvre-feu nañ, réew yu mag yi sax dañ doon confiné ka def yëf, teewul mu des fi. Zulumaatil bari la, maanaam ci crise yi àdduna bi la bokk, crise sanitaire. Yàlla nee na woo leen ma, ñaan leen ma, bu ngeen ma ñaanee rek ma wuyu leen. Allahu akbar. Ñaan leen ma, ñaan leen ma, nañ ko woo, na ko nañ ko bàyyee suñu bopp. Tad'uunahu tadarruan wa xufya la in anjayna min haadihi lanakunanna min ash-shakirin. Yàlla nee na tooñkat ya nag, naafiq ya, ñi nga xam ne dañoo jubut, dañ ñaan Yàlla boo ñu musalee bañ mucc ci jafe-jafe yi ñuy nekk, danañ la sant de, danañ xam ne yow dong yaa fi nekk. Waaw, sant foofu mooy danañ la wéetal, duñ la bokkaale, duñ la bokkaale te kenn, ndax xam nañ ne yow dong yaa ci man dara. Léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg ñu ah lii kay Yàllaa ci des, lii Yàllaa ci des mooy pexe jaam jeex na ci, nit ki sabablu na ba ne làcc, loolu moom lu baax la. Waxuma Yàllaa ci des de, nga xam danga cee seppi woon loxoom, waaye mooy li nga ci man yow def nga ko, li nga ci man def nga ko. Léeg-léeg mu am ci mbir, nit sonn ci njabootam, def ci lim man lépp, waaye mënta jub, mu xam ne Yàllaa ci des. Waaye dem ba bàyyeeku lépp, borom bi moom ku ko mas a bàyyee sa bopp rek wallu na la. Ku ko mas a bàyyee sa bopp te bàyyee ga wér, suñ borom subhaanahu wa taala wallu na la. Yonent Yàlla Ibrahim dañ koo guuta mbaay ba mu xiir, Ñu sànni ko ci kàmbuk sawara. Mu bàyyee boppam boroomam, boroomam jox ndigal sawara si ne ko bul ko lakk. Sawara ñemewu koo lakk, ndax sawara fi mu ne bala laa lakk dañ koo jox ndigal. Bu ko Yàlla joxuloon ndigal dootu lakkeeti, day sedd guyu. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, ndax dafa bàyyee boppam boroomam. Moo tax boo ko defee muy sa kilifa, boo ragalatee dara xamoo dara. Ku def Yàlla muy sa kilifa, nga wéetal ko, kennal ko, bàyyee ko sa bopp te muy dëgg, boo ragalatee keneen ku dut moom xamoo dara. Borom bi subhaanahu wa taala, yonent Yàlla Muusa, Firawna daf koo sëkkatal, dëgmal ko ak gawaram ya ba pënd ba jolli. Muusa sës ca géej ga, Firawna topp ca ginnaawam. Nitam ñi ne ko: Muusa, Firawna danañu dab, Firawna danañu dab, ñun kay alku nañ. Ay waay, fuñ jëm Muusa? Muusa ne leen: déedéet, bu leen ragal, bu leen ragal, sama borom mi ngi ànd ak ñun te dana ma dimbali, danañu gindi, danañu génnee ci jafe-jafe yi. Nga xam ne Yàlla dong la bàyyee boppam tey. Borom bi ne ko: man duma tas yaakaar, maa moom géej gi, maa moom jéeri ji. Ni nga doon doxee ci kaw suuf si, noonu laa mën a joxe ndigal ndox mi ngay dox ci kawam. Dóor ci sa yat wi. Muusa dóor ko, Yàlla xar géej gi, Muusa ànd ak ñam àndaloon jàll. Borom bi subhaanahu wa taala, ku ko mas a bàyyee boppam mu dimbali la, jàppale la. Ma wax la ko tey. Yonent Yàlla Isaa dañ koo topp ba mu dugg ca néeg ba, ñu fekk ko fa. Borom bi subhaanahu wa taala yéegal ko kaw asamaan. Ña ko toppoon, ki jëloon risque dugg ca biir néeg ba, ba ñu ubbee néeg ba moom dong lañ fa fekk. Isaa mi ngi ci biir néeg bi, waa ji moo jël jaaseem risque dugg ci néeg bi ne dama koy rey, ne fa mentañ lu yàgg. Ñu ubbi néeg ba di xool, fekk fa jënn jëmm. Jëmm joojo mooy waa ji. Isaa moom kenn gisu ko. Borom bi nee na maa ko yéegee. Wa maa qataluuhu wa maa zalabuuhu walakin subbiha lahum. Waaye am na foo xam ne bar rafaahu llahu ilayhi, borom bi moo ko yéegal ndax daa bàyyee boppam boromam subhaanahu wa taala. Ñoom al anbiya wal mursalin, loolu moo nekkoon seen programme. Suñu sang bi di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba muy gàddaay, yéefari Màkka ya topp ko, ñu dem ba son dugg ca xunti ma, mook xaritam ba Abubakarin Siddiq. Yéefar yi ñëw ba tiim ko, nga xam ne buñ doon xool ci suuf rek di ko gis. Borom bi nee na bàyyee gi ma bàyyee boppam ba wax xaritam bi ne ko laa tahzan inna allaha maana, bul tiit, bul tiit, Yàllaa ngi ànd ak ñun. Yàlla nee na moo tax ma daal di ñëw. Waaw, ma daal di ñëw ca saasa, gëlëmal leen ba gisuñu ko. Ku ko mas a bàyyee sa bopp, borom bi subhaanahu wa taala wallu na la. Waaye nag bul ko bàyyee sa bopp ba mu wallu la, nga bàkkoo teraanga jam la defal, nga bàkkoo teraanga jam la defal, wala nga bañ ko caa sant. Waaw, bul bàkkoo teraanga jam la defal wala nga bañ ko cee sant. Bul ko tiitaroo jàpp ne yaa ko am wala nga bañ ko cee sant, loolu baaxut. Yonent Yàlla Suleymaan ab yonent la, day waaj a tukki, protocole am bi di waaj, ñuy defaroo ko defar walis yi, nekk fii ci Ndakaaru. Xorondom wane ca cilla ga ca ginnaaw Kolobaan, ca boori bokkuloo jeeg bokki barga, xorondom wa di wax ak moroomam yi. Waaw, naan leen: yéen sama mbokki xorondoom yi ma yilif. Xorondoom yépp di ko déglu, mu ne dugg leen ci seen kër yi, ayca dugg leen yéen ñëpp ci pax yi, ndax Suleymaan a ngi waaj a départ te gawaram yi mën nañ leen a nappaaje te duñ ko yëg. Waaw, te duñ ko yëg, te ñun ñoo ciy faatoo. Léeg-léeg kilifa lor njabootam te du yëg ne lor na ko. Waaw, ndax nam toll la tax. Allahu akbar. Suleymaan a nga toog ca pale ba kat, waaw, di waaj, dégg la xorondoom ba di wax ca jatti ja. Suleymaan muñ ree, waaye lu mu ci teg mooy sant boroomam. Suleymaan waxut sama nguur gi rëy na léegi, waxut man maa téye renseignement ci sama loxo, bàkkoowut pouvoir yi mu am, waaye dafa sant boroomam. Waaw, sant boroomam. Xéewal gu ko yàlla masa defal, mu ne lii am nattu la, yàlla daal day xool ba xam danaa ko sant wala duma ko sant. Yàlla alhamdulillah, daal di koy sant, delloowaat lépp ci loxoom. Loolu mooy taxawaayu jullit. Gis nga, boo demee xëy di faji sa soxla wala ngay lijjanti ji mbir, bàyyee yàlla buur bi subhaanahu wa taala sa bopp, dem sàkku ko mbir ma jàppandi, bul bàkku, bul jàpp ne tànku ndeyjoor bi nga génnee la, wala ki nga dajeel la, wala xàpp gi nga takk la, wala dangaa bari pexe.
Wala dangaa éloquent. Déedéet. Gis nga, bu dee sa sañse bee tax nga yaakaar ne nga jot ci, am na ku la ko dàqale te jotut ca lam doon lijjanti. Lépp loolu ni ci yow rek, am na ku la ko ëppale te amul li nga am, waaye borom bi la neex mu jox la ko. Loolu nag Suleymaan nee na nattu la, nattu la. Yàlla nattu ma dong nga tax mu ba fi ñëpp jox ma li ma jox. Léegi nag day xool ba xam ndax dama koy sant wala dama koy xarab. Daan ne yàlla sant naa la, alhamdulillah. Moo tax yonent bi doon naafila guddi ga ba tànkam ya neewi, soxnaam sa ne ko doo noppalu ndax li la yàlla defal? Mu ne ko du ma noppalu ndax li ma defal moo tax ma war koy sant. Waaw, ku am jom noonu lay def. Bu la sa bàyyi ne xale yëpp yaa ci gën a yaru, waratu laa dégg ngay xaxtaay ci pénc mi, waratoo koo wor, waratoo xonqal bëtam, waratoo naagu, waratoo naagu. Ndax delloo njukkal gi mooy góorgóorlu ba li olof yi naan la nga jàppoon ba am lii bul ko bàyyeeti, ndax jig na la, ndax jig na la. Moo tax borom bi nee na la in anjaynaa min haatihi la nakunanna min ash-shakirin. Gaa yaa nga naan yàlla ñun de boo ñu defee ba mucc ci lii danañ bokk ci ñi nga xam ne dañ lay sant. Waaye yàlla nee na qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikuun. Waaw, borom bi moo leen di musal ci lépp lu mën di doon, waaye teewut nit ñi nekk ay weddikat. Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla nee na am naa tur yu rafet. Waaw, man maay borom tur yu rafet yi. Borom bi nee na man maay borom tur yu rafet yi, maa rafet la ay tur. Ñu ne mu ne woo leen ma ci sama tur yi, woo leen ma ci. Moo tax boo naan Allah yaa ngi koy woo, boo naan arrahman yaa ngi koy woo, boo naan arrahimu yaa ngi koy woo, boo naan almaliku yaa ngi koy woo, ba ca boo naan alxayul qayum yaa ngi koy woo. Moo tax mu ne nag ma ci woo ñaankat bi di ñaan ci turu yàlla, nga xam ne dañ ñaan diw de turu yàlla la yor, parce que day benn day zikar aw tur wala day ràbbale ay yëf ci turu yàlla te dara du ci génn alxuraan. Bu génnee alxuraan nag man mënuma koo layal, mën naa mu am ay effet waaye loolu xawma ko, waaye alxuraan moom lépp a ngi ci, lu ne ngi ci. Kon nañ ko ci ñaan, nañ ko woo ci turam yi, nañ ko woo ci turam yi. Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kaanu yaamaluun. Yal nañ ci yàlla musal. Nañ ko ñaan, nañ ko ñaan. Yàlla nee na bu ngeen ma fi bàyyee ñaan keneen, ka ngeen di woo du leen wuyu, ka ngeen di woo du leen wuyu. Kon bu leen bokkaale mukk di ñaan keneen ku dul man. Waaw, di ñaan keneen ku dul man. Ndeysaan. Moo tax mu ne ñi nga xam ne dañoo yàlla dafa méngoo seeni mbir. Waaw, yàlla moo méngoo seeni mbir. Suñ boroom moo wàccee alxuraan, waaye nag ñi nga xam ne ñoo baax, ñooy góorgóorlu di baax, yàlla nee na ñooñu man maay seen kilifa, maa méngoo seeni mbir. Waaw, maa méngoo seen mbir. Ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di dund alxuraan, ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di dund ak njub, yàlla nee na ñooñu maa méngoo seeni mbir. Waaw, nag bu ñu tiitati, bu ñu ragal. Waaye walladina tad'uuna min dunihi laa yastati'uuna nadrakum wala anfusahum yanzuruun. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañ ma fee bàyyi, dañ ma fee bàyyi di woo keneen ku dul man, di woo ay bant ki xërëm ak i soccata ki yu kenn xamut, yàlla nee na duñ am ku leen wuyu, ndax loola du leen wuyu, ndax lañuy woo mënta dimbali sax boppam, mënta dimbali sax boppam. Kon borom bi subhaanahu wa taala moom la ñuy woo, moom la ñuy ñaan. Aaya alxuraan yi nga xamante ne day wax ci wàllu ñaan, tey tegtale ne ñaan mooy woo borom bi ak sàkku ci moom lu bari la. Ma ngi ñuy wax naan walamma waqaa alayhim rijzu qaalu yaa Muusa ud'u lana rabbaka. Déggal loolu, nee na ba nga xamante ne mbugal ma ñëw na, waaw, mbugal ma ñëw na, ar-rijz. Nee na waa banu Israël ña nga naan Muusa, Muusa wool ñu sa borom, ñaanal ñu sa borom, mooy ud'u lana rabbaka, ñaanal ñu sa borom. Waxoon naa la ne ki nga yaakaar ne moo la gën a jege borom bi dee ko wax ñaanal ma ko, ndax léeg-léeg nit ne diw ñaanal ma sa borom, mu ñaan boromam, ñaan nga nangu ca saasa. Loolu gis nañ ko ba tàyyi, te ba léegeet mi ngi mën a nekk. Waaw, ñu daal di dige lañ dige nag, la in kasafnaa ana rijza, wala boog la in kasafta anna rijza la nu'minanna laka wala nursilanna maaka bani Israil. Boo ñu ñaanalee ba yàlla teggil ñu jafe-jafe yi ñu nekk, danañ la gëm yow Muusa, te danañ ànd ak yow ñun waa banu Israil gépp tënku ci programme bi nga tënku.
Kii ñaan bu mënee def nisër baax na, mooy bu ma Yàlla defalee nangam ma def nangam, ma woor 3 fan, ma saraxe nangam, ma génnee ca nangam. Loolu ci itam ci baax ci ñaan la bokk. Dinañ ci ñëw insha allahu taala ci dimanche jee ji ñëw. Yàlla nañ dund ba dimanche jooja te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen jéggalu, di leen jéggal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka raxmatan innaka antal wahaab. Rabbana innana samixna munaadiyan yunaadi lil imaani an aaminuu bi rabbikum fa aamanna. Rabbana faxfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'aatina wa tawaffana ma al abraar. Yal nañu Yàlla boole suturaal, yal nañu Yàlla boole jàmmal fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.